أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Jërëjëf sëñ Pape Gueye, jërëjëf sëñ Moustapha. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwani wa tamkin, wa radiyallahu an cheikhina wasilatina ila rabbina cheikhina Cheikh Ahmad al Qadim, alayhi ridwanullahi baqil qadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kilifa yi tedd yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jéggulu, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen su borom boo leen jéggal. Sëñ Pape, ñu ngi lay doole ziyaar baax si bis bu tedd bii nga xam ni mooy bisu Seyxul Xadim la. Yàlla dogal ni mooy bis bu nga xam ne si la sëriñ bi soobu woon si liggéeyal sun borom tabaraka wa taala, liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Ci la waxe woon ni bi mu nekkee Mbàkke Baari ba nga xam ne Yàlla dogal na mu war a jóg ci liggéey bi, dem fas yéene liggéeyal Yàlla yon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xarati yawma sabti rabia safar. Mu bi mu waxee rabia safar, mu ñëwaat ne xarati yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Rabia safar nag mooy ñeenteelu safar ba, ci la yéene woon ngir liggéey yonent bi. Waaye ndigal la nag mi ngi ñëwee woon ci 18 ya si weeru safar wi, ci la génne woon Mbàkke Baari nag, jaar Jeewal, daje fa ak noon yi. Ba ma daje ak noon yi ak la fa xew yëpp ngir ñu tënk ko ak waxtu wi. Waaye bi mu ñëwee ba agsi fii nag ci wàllu fii ci Ligo, ci wàllu takkusaan, ndax tisbaar ga ma ngi ko fekk Jeewal, waaye takkusaan gi itam mi ngi ko jullee fii ci gaar bi. Bi mu daa daan yéeg ci saxaaru jéeri ji, te mooy gaalu jéeri ji, te mooy saxaar gi si boppam nga xam ne moo ko fi war a jële yóbbu ko Ndar. Moom ci wàllu boppam, jëmmi liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, mu wax na sabab bi, ndax nee na sababu xaybatiya an Allaha arada an anaala minhu jaa wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Nee na sabab bi nga xam ne moo sabab ngir ma liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax noonu yi jàpp ni dañ may sànk ji, nee na sabab ba moo di ñett la. Benn bi mooy suñu borom dafa nar ma doo ma am daraja, te daraja ji mooy bokk si waa Badar yi si boppam, ahlu Badar, te fekke woo Badar, suñu borom yéegee la ba boole la si, muy benn. Beneen bi moo di mu doon ki nga xam ne moo war a ràmm jaam ñi, muy ñaar. Ñetteel ba moo di mu war a doon xaadimu rasul. Martabatu xaadimu rasul nag amul kenn ku ko mas a ràngoo ku dul Seyxuna Seyxul Xadim. Bi Yàlla dogalee tamit mu ñëw fii nag jaar fi, loolu moo andi mi ngi amee woon ci bis na tey jii di 12 fan ci weeru ut, ci la jóge nekk, ci la jullee woon takkusaan fii ci gaar bi. Liggéey boobu nag am na ab sirru, am na secret. Kon dañuy wax secret liggéey bi nga xam ni moom la doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi. Secret bi moom la ni tàmbalee wax ko ak may yi nga xam ni suñ borom may na ko sëñ Touba. Waaw, ak may yi nga xam ni, waaw, sëñ Touba, suñ borom may na ko sëñ Touba. Léegi moom moo nettali boppam ni xaatimatu tahaddusi, sa mooy mottali ni waxtaan woo xam ni da koo nettali ci li ko Yàlla xéewale ci dem gim dem ci géej gi ñu ko doon jéem a sànk ji. Te itam la jiitu loolu, waxoon na ni moom ci wàllu boppam lim fas yéene rek mooy liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi nga xamee ni dem na ba noon yi suñu borom boole ko moom, ñett yi leen bëggoon ci moom. Ñett yi mooy benn bi mooy dañ ne nan ko fexe ba nan ko sànk, benn bi mooy nan ko sànk, beneen bi wala ñu tëj ko tëj goo xam ni misaal abadan lay fa lay doon, wala boog ñu faat ko. Ñett yooyu daal lañ waxoon, mooy xaslu ak xabsu daayim wa taxribu daayim. Te mooy benn bi mooy faat ko, buñ ko mënta faat ñu sànk ko, boo fekkee ni itam wala boog ñu tëj ko tëj goo xam ne dootul génn ci giir dund. Loolu nag bi loolu amee nag, moom ci wàllu boppam wax na ni li ko ci Yàlla xéewale ba mu demee ba nga xam ne am na ak ñoom samaaniya xijjajin, nga xam ne natt bu ne suñu borom teg na ko di 285, nga xam ne mooy ayatul Baqara, suratul Baqara. Mu ni Moom ci wàllu boppam, xéewal gi ko Yàlla xéewaleen si ñett yooyu nag, wotteel ko si ñett yooyu nga xam ne mooy faat gi ñu ko bëggoon a faat, mbaa tëj gi ñu ko bëggoon a tëj, tëj goo xam ne misaal faaw lay doon, wala boog sànk gi ñu ko naroon a sànk ba faaw. Suñ Borom may na ko si ñetti misaal, si ñett yooyu wotteel na ko si juróom-ñaari mbir yoo xam ne sëñ bee ko bindal boppam. Nee na yooyu mooy li nga xam ne moo dox sama diggante ak noon yi, te itam balaa yi nga xam ni te mooy kenn at yi mu am ci tumurànke googu nga xam ne ci leen ko jéemoon a sànk ji, mu génn si am réewam. Suñ Borom jox na ko si ay natt yam ko sa teg, suñ natt yi yonente la ko si teg, ak i fitna yoo xam ne teg na ko sa, waaye wotteel na ko si loo xam ni moom ci lan fàttee loolu nga xam ne mooy natt yi. Am na ci xar baax yoo xam ne mooy xar baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na si. Benn bi mooy kaw nu sinni taxaru bi mustaxraja min zamanin mada mazaya muxraja. Suñ Borom jox na ko ci at yam fa am ay ngëneel yoo xam ne moom la ko ci wutal. Bi si des mooy nuróole na ko mu nuroog natt yam joxoon yonente yi, natt yu toll noonu moom la ko suñ Borom jox. Beneen bi si topp te mooy ñu yonente yi nga xam ne ñoom la suñ Borom yónni woon. Beneen bi si des tam mooy feeñ na ni mu'jizaat boo xam ne bu leer naññ la, yonent mu doon mu'jiza yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Sayxul Xadim. Bi si des mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo sababoon ngir mu génnee ko, ñooñu si boppam dana ñee ñeneen ñu dul ñoom ci noon yeneen yi si des. Suñ Borom si boppam tamit notal na ko noonam yëpp. Loolu tam ci xar baax yi la bokk. Bokk na si sabab yi te mooy xar baax yi, ñooñu duñ tàbbi àjjana bu mukk, te mooy ñi ko doon jéem a sànk ji, te mooy noon yooyu. Beneen bi si des tam moo di ñoom seen wàllu bopp suñ Borom jéppi na leen, mere na leen, ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ñi ko doon sànk. Kon suñ Borom tabaaraka wa taala lim doxale si diggante noonu sëñ Sayxul Xadim yi ko doon jéem a sànk ak Sayxul Xadim, moom la sëñ Tuubaa way si bayit yi, wax ko, saraawaat ko, leeral ko. Nee na itam may na ko si loo xam ne nuróole na ko si njariña zahiran ak baatin yoo xam ne fii ñu teew la ak ci àdduna ak ci àllaaxira. Suñ Borom nuróole na ko si lu si juddoo si mboolem lor yoo xam ne am na ci àdduna àllaaxira, yoo xam ne moom la teg ñi nga xam ne ñoo ko doon jéem a sànk ji fii ak tuubuñu. Ñoom ñooñu itam fitne yi nga xam ne moom lañ ko doon jéem a teg, suñ Borom jox na leen misaal musiba, danañ ñee ñeneen ñu dul ñoom. Te itam bu àllaaxira itam danañ ko réccu, danañ wax ni yawma ya'addu zaalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabilan yaa waylatee laytani lam attaxid fulaanan xalilan laqad adallani an dikri ba'da iz jaani wa kaana shaytaan lil insaani xazulan. Kon loolu si boppam suñ Borom defal na ko sëriñ bi si jéem a si secret génn gi nga xam ci lañ ko doon génnee di ko jéem a sànq. Sallallahu alayhi wa sallam itam Yàlla may na ko mu jàkkaarloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonente yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi. Moom tamit mu doon mu'jiza si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon tamit karaama, mu wan ko karaama joo xam ne ju fés la, ti mu doon koo xam ne moo wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na si secret yi tumranke gi ak xëybatu gi sa mooy sa dem gi sëñ bi demoon, mooy Yàlla xéewal na ko si juróom-ñaari karaama, mooy mu'jizaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko def si juróom-ñaar yooyu. Bu njëkk bi mooy not na ay noonam, not goo xam ne gu feeñ la. Beneen bi si des mooy suñ Borom jox na ko ci xam-xam boo xam ne kenn dootu ko xamlooti fenn, nekkul lu ñuy jàng. Beneen bi si des tam mooy suñ Borom jox na ko ci xam-xamu mboolem yonente yi ñi nga xam ni ñoom ñooy yonente yi jiitu woon. Sallallahu alayhi wa sallam tamit day tiitaru si wala day puukarew si sëriñ bi si yeneen yonente yi ngir am gëm am ku mel ne sëñ bi te yeneen yonente yi amuñu ko. Ci tumranke gi nga xam ne dañ ko doon jéem a tumurankeel 10 at yi. Bi si des tam mooy liggéey bii nga xam ne moom la doon liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ Borom sellalal na ko. Suñ Borom tamit def na ko ni képp koo xam ne ku texe la da ngay sopp sëriñ bi, képp koo xam ne ab noon la da ngay noonu sëriñ bi si boppam. Sa Iblis moom moo si jiitu woon. Nee na bokk na si li ko si Yàlla may mooy suñ Borom tabaaraka wa taala moo ko gënal, soppaloo na ko ci mbooleem malaayka kiraam yi, soppaloo na ko ci mbooleem jullit ñi nga xam ne ay junne lan, soppaloo na ko ci mbooleem jullit ñi nga xam ne ay doomu aadama lan ci jamonoom. Te itam mboolem junne yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla itam ñoom ñëpp aju nañ ci sëriñ bi si boppam. Yii bokk na ci yi nga xam ne ay karaama la suñ Borom may na ko sëriñ bi Ci tumuranke gi nga xam ne ci lañ ko doon tumurankeel ci bi muy dem ci yoonu géej gi ci wàllu boppam. Kon moom mboolem li nga xam ne moom la suñ borom dogal ci moom, ñun suñu wàllu bopp ñun am na loo xam ne moo ñu ci war, mooy ñu topp ndigalu Sayxul Xadim. Lépp loo xam ne da koo tere ñu wattandik ko. Barab bii ñu waggar ko, waggar goo xam ni sëñ bi ci boppam ni mu fi jaare woon ba mu fiy jaar moom rek la woon, amuloon ku ko gunge, du taalibe, du misaal koo xam ni mbindeef la, du doomu aadama jenn joo xam ne moom moo àndoon ak moom di ko wéttali fii bi mu fiy ñëw. Waaye nag mu ne dënn alquranul karim, di ko jàng, di ko jàngalu, di ko liggéeyal, di ko màggal, di ko teral, di teral ku koy jàng, di teral ñoo xam ne ñoo koy bind, di teral ñoo xam ne ñoo koy jàng, wut ñu koy jàng suba ngoon, wut ñu koy bind suba ngoon. Moom ci wàllu boppam suñ borom defal ko ci sirrul masuun. Moo tax mu ni axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu. Sirrul masuun nag mooy loo xam koo xam ku ko Yàlla jox ku ne mooy alluwa ja nga xam ne mooy lawxul mahfuuz, bitti ba ak biir ga, mooy ñaari wet yëpp suñu borom wan la ko. Loolu ku ko am ku ne kooku mooy sirrul masuun. Te moom moo ne axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu. Daa di waxaat ni allamani ma kaana qabla alxalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Suñu borom xamal na ma la jiitul ba dara amagul, te itam moo ma jox teraanga te boyal na ma. Mu waxaat ba tey ni yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wala malakuuti dëhra yàllaahu. Yow mi nga xam ne yaay maalikal mulki di sun borom, yaa ma yaatalal ci lu dul njàqare ci mulkoog malakuut, ma di si bëndaañu nu ma neexee. Moom tamit waxaat, mu waxaat ni ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 lil ilaahi al xaqi. Sun borom nangul na ma juróom-ñaar la jiitu ñuy bind mi defi, 70,000 at la ko jiitu ñuy bind sun maam Aadama, sun borom nangul na ma. Kon ñi nga xam ne ñoo am tamkiin, muy asxaabu tamkiin de, ñooy ñi nga xam ne ñoo xam sun borom tabaraka wa taala. Sëñ bi si ñooñu la bokk. Sëriñ bi si boppam nee na ñooñu nga xam ne waa tamkiin, ñooñu ñoom lañ jox sirrul masuun. Ñooñu seen jantub xol, seen jantub xel du suux ba mukk, sa du dugg ba mukk, incha sa jant ba itam fu mu toll day leer. Ñooñu imaamu Sha'rani ca la bokk, Muhyiddin Arabi ca la bokk, Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom lañ yaakaar tamit ci ñooñu la bokk. Kon lii bokk na si li nga xam ne sunu borom may na ko sëriñ bi ci liggéey bi mu liggéeyal géej gi. Bi mu ñibbisee nag la ñu àndaale añ boo xam ne kenn amu ko, kenn mësu koo am, te itam du fi jeex ba mukk. Sunu borom jox ko tamit ba tax mu ni illa yaqaada allahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Sunu borom womatal na ma lu mësta womatal kenn te dootu ko womatal kenn fii ba addunay tukki. Kon ñi ngi ñaan sunu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom mi nga xam mooy jëmmi Seyxul Xadim. Barab bii Baye Makhtar Diouf mi nga xam ne moom moo fi nekk ak mboolem ñu ko siy jàppale, Yàlla na suñu borom dëgëral seen taxawaay te yàggal leen fi. Sëñ Pape, sama sëriñ, di sama magum taalibe, di sama kilifa, di sama xalifa, Yàlla na suñu borom dëgëral taxawaay di sëñ Pape mi nga xam mooy sëñ Pape Gueye. Liggéey bi muy liggéey Seyxul Xadim, di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na suñu borom nangul ñu ko. Yàlla na suñu borom barab bi mu yëkkati ko ba mu kawee ba mel ne Tuubal Mahrusa. Lépp luñ ci yéene, lépp luñ fi bëgg, Yàlla na ko borom defaral boppam. Sëñ Moustapha, Yàlla na suñu borom barkeel seen liggéey bi, jëmmi barab bi ngeen di liggéeyee ak ñi ngeen àndal ci kilifa yi, Yàlla na suñu borom gën leen a yëkkati. Te itam waxukaay bi, xoolukaay bi di Touba TV, Yàlla na suñu borom def ko ne turandoom. Jërëjëf, ñi ngi jégalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ziyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.